Nañu ñaan ngir daan ragal. Maa ngi dëggal ne cofeelu Yàlla ngi fees ci sama xol, ngi dàq bépp tiitaange ci man. Maa ngi bañ bépp xeetu ragal, ndaxte jotuma xelum tiitaange, waaye xelum doole, xam-xam ak i cofeel laa jot. Sama baat ci kaw, yeeweeku naa ci takkaayu ragal ci sama dund, ci tuurum Yeesu. Ragal mii di taxawal mën xarañ, yàq xalaat, rey wóolum bopp, wàññi sawar, wàññi jëfin. Ragal mii di yóbbu ci lu wóorul, buux ci xel ñaar. Ragal mii di wàññi xarañ ak sàcc wérgu yaram dootul jëfati ci sama dund ci tuurum Yeesu. Maa ngi dàq ragalu dee ndax xel laa, te sama yaram moo di ëmb bi kay denc. Ci Krista am naa dund ba abadan, te dinaa sànk yaram gu sell ca dekki ba. Maa ngi dàq ragalu màgget, ndax xelum Yàlla ngi may daldi delloo xale at yu teewum ni jaxaay. Maa ngi beesalaat sama doole bés bu nekk. Maa ngi daw te duma mës a bàyyi. Maa ngi dox te duma mës a sonn. Te su dee sax sama yaram ngi yàqu, sama nitu biir ngi beesaat saa su nekk, ndaxte maa ngi xool, déet ci lu bët di gis, waaye ci lu bët dul gis. Ndax lépp lu bët di gis day jàll, te lii bët dul gis moo sax ba faw. Maa ngi dàq ragalu ngaan, waxi noon, ndax maa ngi tànn neex, déet nit, waaye Yàlla. Ci Krista bi ma sës ci moom, moom dong miy jot ci man ndax deretam. Gannaaw Yàlla ànd ak man, ku ma mënal dara? Maa ngi siiwal ne Yàlla ak man matal nañ li ëpp ci mbooloo ci tuuru Yeesu. Ànd ak kóllute, maa ngi dàq ragalu ñàkk ak neen, ndax dama juddu ngir tekki. Xam naa ni jàmbaar laa gannaaw bés bi ma juddoo. Ci bépp ndoxum góor mi jóge ci sama baay, man dong maa jot ci tàngaay bi ngir dajeek nen bi nekk sama biiru yaay. Jàmbaar laa ndax man rekk maa àggali mbir mi ci sama biiru yaay, waaye wóor na ne nekkul sama jëmukaay ci tuuru Yeesu. Ak Yàlla dinaa def ay jëf yu rëy, ndax moom mooy daan samay noon. Maa ngi dàq ragalu ëllëg, ndax xam naa ne Yàlla tëral na ay mbébét. Du mbébétu loraange, waaye mbébétu jàmm, ngir may ma yaakaaru ëllëg. Maa ngi dàq ragalu feebar. Maa ngi dàq ragalu ñàkk li ma gën a fonk. Yeeweeku naa ci bépp xeetu ragal ci tuuru Yeesu. Ànd ak ngëm, maa ngi jot ci wàllum ñeme, kóllute ak fit ngir jàkkaarloo bépp jafe-jafey dund ci tuuru Yeesu. Borom bi ngi may yokk kóllute ni gaynde bu ndaw. Cofeelam bu mat dàq na tiitaange ci man, moo tax ma tànn màggal ci waxtu anam yi tuuru Yàlla. Maa ngi génn ci mboolooy jafe-jafe, ndax maa ngi toog ak Krista ci bërëbu asamaan. Ci bépp anam, jàmm Krista ji wees bépp xam-xam mooy sàmm sama xol ak samay xalaat ci Yeesu Krista. Maa ngi dëggal ne barke ak bànneex ngi may gunge saa su ne, te dinaa dëkk ci këru Yàlla ba faw. Maa ngi nguuru ak Krista tey ba ca abadan. Amiin.